Ci Grand Yoff seet si fi kuñ naan koo xam ne kenn dootu ko laajte. Waaw, ñu koy wax, ñu gën koo xam ci turu docteur Watt. Sëñ bi, ñu ngi leen nuyu bu baax.
Waaw soxna si, ñu ngi lay fay, di la dellu nuyu, di la gërëm, di la sant, di la ziar, di la ñaan Yàlla jàmm ak salaam ak tawféex, di nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñooy déglu ci biir réew mi, biti réew, di leen naan bismillah, bismillah ci kër gi.
Dëgg la, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Ñu dugg nag ci waxtaan bi. Tomb bu njëkk mooy la ma lay laaj mooy sa liggéey ci wàllu seet.
Waaw, dañuy liggéey, waaye nag seet dañ koy def ndax ci ñaan la ñuy yëngu. Du ko defee ñun dañuy def science islamique, nga xamante ni wàllu ilmul asraar ak baatin la, muy turu Yàlla. Loolu dañ ciy liggéey, waaye bala ngay ñaanal doomu aadama foog nga xam li nekk ci moom, ndax ëpp naay def ngay ñaanal doomu aadama te saytoo ay mbiram te xamoo li nekk ci moom. Bu ko defee dinañ seet ci mboolem seet yi nga xamante ni Yàlla dénk nañu ko te ñu jàng ko, te muy xam-xam, muy wàllu seet wa nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle, te muy istixaara. Da ngay ñaan Yàlla boo jullee ba noppi, nga ñaan Yàlla, Yàlla xibaar la ci mbiru diw, nga tëddaale ko, Yàlla won la ay mbiram. Loolu mooy istixaara. Bu ko defee ñaareel gi tam, bu ñu xëyee dañuy tomb ci ramli, xool mbir yi. Bu ko defee dañuy xool tamit ci tabia yi, dañuy xool tamit ci wàllu xuruuf yi, waaye danañ xool tamit ci ilmu nujum, ci wàllu biddiw bi. Waaye am nañu tamit la nga xam ni seet la ba nga xam ne mayu Yàlla la, loolu ci rawaan la. Bu ko defee nit bu ñu woowee sax léeg-léeg daf ñuy dikkal, ñu xam lan mooy yitteem ak li nekk ci moom, ba dañ ko koy wax mu jaaxal ko bala ñuy xuus ci wàllu seet gi. Waaye am na ba tey yeneen xeetu seet, tomb ci suuf ak tamit xool ci wàllu loxo. Bu ko defee yooyu tamit am na luñ ci Yàlla may, incha Allah.
Maanaam su ma la déggee, yéen xeetu seet yi ngeen di def bëri na, ñetti façon seet ngeen di def: wàllu alxuraan, suuf ak loxo.
Waaw, suuf si daanaka mooy ramli rek, loolu benn la. Waaw, loolu benn la. Alxuraan daal, turu Yàlla, ak li ñuy wax ilmu nujum, wàllu biddéew, ak li nga xamante ne mooy ramli, wàllu tomb, yooyu la ñuy def. Waaye danañ xool tamit ci xuruuf yi ak tabia yi, yooyu tamit yeneen xeetu seet la.
Dëgg la, macha Allah, am na solo. Sëñ bi, ñu ñëw ci beneen tomb, muy wàllu faj. Ñu gën laa xam ci faj. Mën nga ñëw wax yan xeetu feebar ngay faj?
Waaw, maanaam xam nga paj dafa am la nga xamante ni garab loolu la mën ak lu mu tële. Bu ko defee ñi nga xamante ni ñooy def wàllu pharmacopée, waaye ñun li ñuy def du wàllu pharmacopée, du wàllu faj ci reen ak garab, déedéet. Donte sax yi ñuy ñaanee léeg-léeg ñu am yoo xam ne dañ koy jëfandikoo mu nekk reen wala garab wala sunguf, waaye ñun science la ñuy def, te muy science suprême li nga xamante ni wàllu ilmul asraar, maanaam ak baatin ak turu Yàlla. Te domaine boobu noonu da dit loo xam ni turu Yàlla yi, Yàlla moo ne walillahi al asmaul husna faduhu biha wazaru lazina yulhiduuna fi asmaai sayujzawna ma yaamaluun. Sama tur yi sell nañu, sell goo xamante ni bu fekkente ne xam nga ko, lépp lu la yitteel, yitteel doomu aadama, da nga ko ciy am. Bu ci sikki sàkk, loo ci def nay nekk jàmm. Bu ko defee tur yooyu le am na ci yoo xam ne wàllu paj da leen yëkkati, lu mel ni salaamu, mën naa wax tur bi. Am na beneen nag, waaye boobu mun ma ko wax, ak yeneen ak yeneen yoo xam ni ay tur Yàlla la yoo xam ne faj rek leen tax a jóg. Mën nga cee bind téere sax, nit bu tëdd feebar bañ ragal ni feebar woowule da ciy faatu, boo ko liggéeyee nga jox ko, Yàlla rus na koo rey ci feebar boobu. Bu soobee Yàlla beneen lay doon, waaye du boobu. Incha Allah. Loolu xam-xam la boo xam ni ci turu Yàlla yi la. Waaye am na ci leneen loo xamante ni ci wàllu baatin la, ci kurus, ndax Yàlla moo baaxee yonent bi ay turam yu tedd ya nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: man daa allahu bihi ajabta, man saa allahu bihi atayta. Ku ci ñaan Yàlla, Yàlla jox la, ku ci laaj Yàlla, Yàlla may la. Loolu nit bu tawatee feebar sax nga ñaanal ko ci rek day am tan. Bu fekkente ni liggéey la wala cat la wala jinne la, maanaam lum ci mën a doon ci moom ci wàllu jàngoro ji ko dugg, bu ko defee loolu day toj, dafay bàyyi, day dem, ndax Yàlla moo koy saafaral boppam. Loolu intervention directe Yàlla la. Kon loolu du tële dara. Mu am leneen loo xamante ni tamit ba tey ci wàllu ñaan la, woo xamante ni da ngay ñaan Yàlla, ci secret la bokk. Ñaan woowule mboolem xeetu feebar laa wax yu mu fekk ci doomu aadama, da koy faxas ba mu set wecc, muy ndigg buy metti, muy bopp buy metti, muy biir buy metti, muy tànk buy metti, Muy yaram wuy tàng guddi, muy jàngoro bu ne ci deret gi wala ci yax yi wala ci sidit gi wala ci der gi. Loolu secret bu rëy a rëy la boo xam ni macha Allah bari na ñun ci ñaanal ñu am ci résultat.
Dëgg la, macha Allah. Ba tey damay des ci wàllu faj. Góor bu tële.
Waaw, góor bu tëlee, xam nga da ca am ñoo xam ni judduwaale lay doon, waaye am na ci ñoo xamante ni mënuñ koy faj, waaye am na ci ñoo xamante ni Yàlla dénk na leen comme turu Yàlla yooyu ma la wax, parce que wàllu paj mi ba tey ci wàllu garab ak reen am na lu mu mën ak lu mu mënut, waaye bu ci Yàlla duggee rek dara du la të, ndax turu Yàlla bi ñuy wax xayyu mooy tur ba nga xamante ni kiy dund la, cër wu dee sax laa la wax, loolu maa ko baaxee nit ñi. Bu ko nit ki xamee fu mu koy jaare wala xaatim ba mu koy liggéeyee wala ñaan yi muy àndal nga ko ciy def, bu doon ku tëlee bu soobee Yàlla dana dem ba cër woowule dana dox. Waaye bu fekkente ni koo xam ne tamit dalaa dab rek, loolu am na lu ñuy liggéey. Xam nga nit day dem ba jamono néew kàttan, bu ko defee am na lu ñuy liggéey ba tey ci turu Yàlla la. Buñ ko defee bu soobee Yàlla, Yàlla moo ne laa hawla wala quwwata illa billah, kenn amul kàttan ak doole ku dul Yàlla. Bu boobaa kàttan moom di nga ko am. Am na ci secret yoo xam buñ ko liggéey ci ñam bi lañ koy def, nga koy togg di ko lekk, da nga delluwaat sa place. Mu am ci beneen boo xam ni ci pont acier lañ koy liggéey. Xam pont acier moom yaakaar naa ni xam ngeen ni dëgër na, kooku buñ ko defee moom pont acier xam nga day bënn miir yi, bu boobaa moom dana la laaj mbir mi foo ko jëlee bu soobee Yàlla. Kooku moom day yokk ba pare day joxe kattan te kenn dootu la mën a liggéey takk la xala, lu am solo la. Bu ko defee itam ba tey ci fànn woowule am na ci loo xamante ne nag loolu wàllu jumboo la. Léeg-léeg nga am koo xamante ni mi ngi sëy waaye amu ci bànneex. Loolu buñ ko defee jël sa tur, jël sa turu soxna, donte ñeenti soxna sax nga am, buñ leen boolee bu soobee Yàlla maanaam da nga ci yëg sa bopp, moom dana ci yëg boppam. Mu am ci beneen xeet woo xam ne turu Yàlla ba tey mën naa koo baaxee, ndax jullit ñi Yàlla moo ne yonent bi balligh maa unzila ilayka, feeñalal lañ la dénk ndax nit ñi mën koy njëriñoo. Am na ci turu Yàlla yoo xam ni mbiru taaxir la, maanaam wàllu yéexal yëf yi ka nga xam ne ni dafa gaaw a gis boppam. Xam nga impuissance ak koo xam ni dafay gaaw a gis boppam ba tey bokkul. Bu ko defee loolu boo ko defaree bu soobee Yàlla mu koy jëfandikoo, moom du gaawati gis boppam, dana dem ba nam ko bëggee bu soobee Yàlla. Loolu tamit beneen secret la. Di la jërëjëfal ci fànn woowule.
Dëgg la, jërëjëf. Ma ñëw na ci jigéen ñi. Jigéen ñaa ngi sëy, kër yaa ngi tas. Parce que jigéen ñaa ngi sëy, duñu mën a am doom.
Waaw, wàllu am doom moom loolu day nekk ci ku jigéen waaye day nekk ci ku góor. Bu ko defee ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk faj lay doon ci yow, waaye am na ci loo xam tam dañuy boole ñoom ñaar ñëpp ñu faj leen ci. Bu ko defee am na ci li ma la wax ba tey loo xam ne wàllu garab ak wàllu faj mbind mi, loo xamante ni lii ci wàllu alxuraan la, moom loo xam ne dañ koy def nga togg ko boole ko sa borom kër, nga koy def ci ginaar ngeen koy lekk, bu soobee Yàlla da ngay am doom. Am na ci loo xamante ni ci nen sax nga koy def, nga koy lekk, boo ko defee bu soobee Yàlla yow mi ndaw si di nga am doom. Bu fekkente ni nag da ngeen bëgg rek ñu ñaanal leen ci, am na loo xamante ni téere la, gàllaaj la, kooku buñ ko liggéeyee bu soobee Yàlla, Yàlla moo ne nahnu narisul ard, Yàlla moo ne man Yàlla maay doon suuf si. Buñ la liggéeyee ci secret woowu la am nuñ ko doxalee turu Yàlla ba nga xam ne moom la yellool, bu soobee Yàlla yaag sa borom kër moom seen tur lañ ji boole yéen ñaar ñëpp, du ngeen faatu mukk ci àddina te amoo leen ku leen doon. Loolu lu wër la. Am na ci nag beneen xeet woo xam ne ci jaaro lay nekk, boobu moom ku jigéen ki bu soobee Yàlla wala ku góor ki, képp koo xamante ni mënoo am doom da nga koo tële, bés ba nga roofee jaaro bi sa loxo, bés boobu ne ngay am activation ci sa wàllu yaram, nga am fertilité te da ngay am doom, wala daan saalihan lay doon. Secret bi moo tëddee noonu incha Allah. Waaw. Amin.
Ba tey ma ñëw ci beneen tom, wàllu liggéey. Liggéey am na?
Waaw, liggéey am na pour ñu liggéey nit def ko lu bon ak yooyu, am na ñu koy def de.
Yow ay nit mës na ñëw ci yow pour ne la liggéeyal ma diw?
Waaw, biig.
Ñëw ne la dindil ma liggéey bi.
Biig rek nit woo na ma démb rek ne ma naa ko liggéeyal nit. Bi ma waxee loolu ma ne ko sëñ bi, mu ne ah, ma ne ko li Yàlla wax laa lay wax. Yàlla moo ne in uqibtum, bu fekkente ni tooñ nañ la, fa uqibu li misli ma uqibtum bi, na nga fayu ci fekkente ni liñ la tooñ la yellool, nga bañ koo dépassé. Waaye balaa loolu la jiitu la Yàlla njëkk a wax mooy wa in sabartum la huwa xayrun lakum. Bu fekkee muñ nga, Nga bañ a fayu mooy li gën ci yow, ndax Yàlla dala koy fay yiw. Waaye nag tooñ fayu lu dagan la, bu fekkente ne nit ki tooñ na la, parce que da ci am ay xeetu tooñ yoo xamante ni dafa jéggi dayoo. Nga takk sa jabar, mu lew la, ñu ñaane ko ci jàkk ji, sëy am, nit jóge fële ñëw jël sa jabar yóbbu, mënoo ci moom dara. Xam nga tooñ mënta weesu loolu. Nga yor sa doom, nga yar ko ba mu màgg, def ci moom lu ne, nit jóge fële këf ko yóbbu, ngay ndeyam di baayam, kenn mënu si dara, mënoo si dara. Boo ko wooyee wax ak moom, mën la jaare la fu bon. Waaw, da ci am ay xeetu tooñ yoo xam ne neexuta muñ, te Yàlla xam na loolu. Moo tax Yàlla bi muy wax, ñun lépp lu ñuy wax dañ koy teg ci Alxuraan, parce que ñu bëree ngi fi naan noo def lii dafa xaraam def, déedéet. Yàlla moo ne: "Wa in sabartum la huwa xayrun lakum." Bu fekkee muñ nga, mën ngaa muñ loolu luñ la def, mooy li gën. Waaye ñëpp yemuñu, xol yi yemuñu. Bu fekkee muñoo, munoo muñ loolu nag, mën ngay fayu, waaye fayu gi itam na yem ci tooñ ga ba mu ëpp. Moo tax boo demee ci Tawreet tamit ba ci Alxuraan, danga ko ci fekk commandement yi ñu joxoon Moussa, les 10 commandements. Foofu charia loolu lay doxal, maanaam wal ayn bil ayn, maanaam œil pour œil, dent pour dent. Waaw, loolu la. Waaw, Yàlla moo ko digle, loolu kàddu Yàlla la de. Bu ko defee, li ñu bëgg a wax mooy nit ñi nañu moytandiku ci tooñ. Tooñ daal baaxul, ndax Yàlla wax na, yonent bi wax na, salaasa daawatin mustajaab, ñetti ñaan Yàlla du ko delloo, amuñu kiiraay sax, frontière. Ñaan yooyu amuñu frontière diggante ki ko ñaan ak Yàlla, amul dara lu koy baare. Muy ban? Addu'a u saafir, ki nga xam ne dafay tukki di voyager, mu sonn lool, lott lool, boo ko xettalee nga ñaanal ko, boo ko xettalee nga dimbali ko, bu la ñaanalee, ñaan googu day dal. Mu sonn ci yoon, mar, nga dajeek moom jox ko ndox. Waaw, mag ñu njëkk ñi daan nañ def loolu. Gis nañ loolu ci ñoom Sëñ Tuuba, gis nañ loolu ci ñoom Alaaji Cheikh Omar Foutiyou Tall. Waaw, kon nag dimbal ki nekk ci yoon, sonn, lot, boo ko mënta dimbali, bu ko tooñ, ndax ñaanam day àgg fa Yàlla, dara du ko dékku. Ak ki nga xamante ni as-sawmu, ki nga xam ne dafa woor suba ba ngoon, daawatul saa'im mustajaab, ki nga xam ne dafa woor ba ngoon ba sonn, nga tooñ ko, kooku diggante mag ñaanam ak Yàlla amut kiiraay, lum ñaan Yàlla, Yàlla da koy def. Ñetteel bi mooy almazlum, ki nga xam ni dañ koo tooñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Wattaqu daawatal mazlum", na nga ragal ñaan ki nga xam ne danga koo tooñ. Te lii ñu wax nii, bu fekkente ni ku ñu tooñ bu jógee fay rek dalay dal. Moo tax may dénk nit ñi nañu bàyyi di tooñ. Ba ci ñun dañuy tooñ chaque jour. Waaw.
Maanaam daal su ma la déggee, doo liggéeyal kenn lu bon.
Waaw.
Waaye ku ñu def, waaw, ñëw ne la dindil ma.
Waaw.
Di nga ko dindi.
Ci téere, Ci téere Yàlla bi rek lañ ko teg.
pour nga liggéeyal ko lu baax tamit.
Boo ñëwee, kooku ba ma wooyee wax ma, dama ko ne muñal. Waaw, bu fekkee sa xol mën naa muñ, muñal mooy li gën. Waaw, boo mënta muñ nag, fayu kat dagan na. Waaye booy fayu itam, bu ñuy fayu, dañuy fayu ci li yemook lan la tooñ. Waaw, loolu mooy dëgg. Waaw.
Dëgg la, am na solo. Ba tey ma ñëw ci beneen tomb, muy wàllum papier.
Waaw.
Ku nekk bitim réew bëgg papier wala kuy lijjanti fi papier bu të.
Waaw, ka nga xamante ni say këyit dalaa tëx, xam nga këyit matériel la, papier la. Kenn judduwul judduwaale këyit, dañ la koy defaral. Loolu matériel la. Am na ci turu Yàlla woo xamante ni buñ la ko liggéeyale, bu soobee Yàlla, waxuma la këyit dong, mboolem xeetu diplôme, examen, concours, këyit yi ak maanaam marché ak lépp looy lijjanti ci wàllu këyit, visa, séjour, tur wi rek lañ soxla, fi bërëb këyit yi di génneeg sa tur ak xeetu këyit yi lan la. Lu précis la li ñuy liggéey, du ay mbind ay alxuraan rek di dem, déedéet. Lasraar li muy liggéey du jël ay mbind rek di joxe. Man biig sax am na ku ma woo di ma wax ay waxu 12 000 basmala ak nangami. Ma ne ko: "Sëñ bi, yow basmala, est-ce que nit ki xam na ko? Benn basmala donc, basmala ismulaay laazam la." Waaw, ñun ci li ñuy liggéey ay secret yu simple la. Waaw, waaye lu précis, lu wër la, te luñ ci def résultat nga ciy am. Jarul mbind muy mbind mu xam nga da ci am ay nit yoo xam ne boo leen yónniwul juugub këyit pour ñoom defaloo leen dara. Déedéet, affaire bi du foofu de. Li ñuy liggéey na wër, mu jarriban la, lu ñu def defaat la, te liñ ci def am résultat. Waaye secret baa ngi ci loxo koy liggéey Ak kurus ba ak ñu nangul la ñaan fa Yàlla. Boobu bokk na ci secret yi. Ñaareel gi tamit, wërug xam-xam gi ak tur Yàlla gi, ndax ci tur Yàlla yi Yàlla def na ci mbóot ya nga xamante ni ñooy nangu ba pare.
Te ci turu Yàlla yi ngeen di ñaan pour nit ki mën a jot kayitam.
Waaw, kayit boobu tur Yàlla la, te tur Yàlla boobu dafa wër. Tur Yàlla boobu 5 sur 5 la, ñëpp xam nañ ko. Mën naa koo maye, Mujibu la, maa koy maye, baaxe naa ko. Mujibu mooy tur Yàlla boobu. Am na sama benn mbokku sëriñ bu ko dégg ma koy waxtaane, mu ñëw fii di ma jaay muus, mu ne ma: "Sëñ bi, loo xam ci Mujibu?" Ma ne ko: "Dangaa dégg suma waxtaan?" Man mu dee dégguma ko fenn. Ma ne ko: "Kon baax na, la ma ci xam moom mooy la nga ci xam rek." Waaw, te xam naa ni jot na ci. Waaye nag Mujibu la, da cee am loo xamante ni loo ci def Yàlla loolu wuyu la. Loolu amul werante sax, du ci man nag, du ci man de, du ci jëmm ji, xam-xam gi la. Mooy toujours la may wax, maanaam xam-xam du mbubb gu rëy, du kaala gu rëy, du mbaxane bu rëy. Man fi mu ne nii mën naay seen sama bërëbu liggéeykaay ngeen ma fekk, mën na maa sol sama chemise léegi, sama pantalon, continuer sama njaay. Damay jaay, damay liggéey. Lii dañ ciy jàppalante ak doom jaamu Yàlla yi, ndax lii xam-xam bu wër la. Waaw, Mujibu boobu turu Yàlla la boo xamante ni 5 sur 5. Tur bi lu muy firi mooy wuyu ma. Booy ñaan Yàlla, Yàlla da lay wuyu, ndax mag ñi daan nañ ko ñaanee: "Allahumma anta amartana bi du'aik wa wa'adtana bi ijabatik wa qad da'awnaaka kama amartana fa ajibna kama amartana." Yàlla, ñaan nañ la ndax yaa ñu sant ñu ñaan la, waaye nangul ñu ndax yaa ñu sant ñu ñaan la, te ñaan nañ la te Yàlla da koy nangu. Mujibu mooy nangul ñu la nga ci def moom nga liggéey ko. Waaye nag Mujibu bëri na ay xaatim ak ay secret. Bi may wax pour matériel bi dafa am buntam. Waaw, di nga gis ku dem toog dagg Mujibu bi, dugal ko ci, mais du noonu de. Loolu da ngay ñëw, boo ko bëggee da ngay ñëw ñu wax la buntu ban la. Dafa am buntu boo xam ne foofu lay doxee ci wàllu kayit, incha Allah.
Am na solo waxtaan bi, ñu koy rafetal bu baax. Ci beneen tam muy wàllum cat.
Waaw, wàllu cat moom yaa ngi doog wax lu doy waar, ndax cat mën naa semmal nit, cat mën naa lottal nit, cat mën naa damm nit, cat mën naa jeexal nit. Cat moom lu doy waar a ngi noonu. Bu maanaam comme balu fetel la rek. Cat moom bu la duggee am nga problème. Xam nga lu xas ba dugg ci biir faaw ñu rocc mu génn.
Te yow da nga koy rocc?
Cat dañ koy rocci, sempi ko la ñuy def, teg na le. Waaw, ba pare nag baare. Xam nga boo gindee ci nit cat, ñu continuer di ko catu te ba bloqué woo ko, day dugaat. Waaw, da ci am ay nit yoo xam cat da leen yomb dugg.
Cat day denc nit wala du denc nit?
Denc nit maanaam.
Deñ ba jeex.
Dem ba jeex, waaw, day deñ ba set wecc.
Set wecc.
Ba set wecc.
Macha Allah.
Waaw.
Mu ñëw ci leneen muy wàllum bayre, ñu gën laa xam tamit ci wàllum événement. Nga ci yëngu bu baax, di ci liggéey ay nit.
Waaw.
Waa Grand Théâtre laa lay tuddee.
Waaw, wàllu événement moom am na ci loo xamante ne woote la. Waaw, ndax Yàlla moo ne: "Yawma yunaadil munaadi min makaanin qaribin." Bés ba ñu wootee ca woote gu mag ga, ñëpp dañañ teew. Waaw, loolu aaya Alxuraan la.
Waa léegi sa secret promoteur yi lay seet si.
Waaw.
Yi ngay liggéey ci làmb.
Waaw, loolu tamit am na. Loolu buñ ko liggéeyee xëcc lay doon, waaye du aaya bi mooy def loolu de. Aaya bii ni dama ko wax pour firi, waaye dafa am turu Yàlla boo xam ne moom ngay liggéey ba pare. Boo liggéeyee turu Yàlla woowule, bu soobee Yàlla, mbooloo moom, képp ku am événement ngay organiser, événement bu mu mën a doon nag ci làmb ji, te stade bi dana fees del, Grand Théâtre boo ko fa defee dana fees del, boo ko defee ci même kuy ngénte, boo ko defee da nga am ay nit. Ka nga xamante ni da ngaa woote ci conférence ak lu mu mën a doon, xeetu diine, mbooloo, waxtaan, lépp da nga am mbooloo. Ndax léeg-léeg nga gis nit di am conférence ak ñaari nit a ciy teew. Waaw, loolu am na. Loolu mboolem ñi nga xam ne dañuy def événement ba ci entreprise yi organiser conférence, réunion yépp, dañ ciy defal loolu, ñu am mbooloo, ñu ñëw wuy si leen.
Dëgg la, jërëjëf. Di leen fàttali rek nag, ñu ngi fii ci Grand Yoff, toog ak ki ñu naan Docteur Watt, ñu gën koo xam ci tur boobu. Sëñ bi, fi may jeexalee mooy wàllu ubbeeku.
Waaw, wàllu kubbeeku moom, loolu da cee am loo xamante ni ci Alxuraan ay ayatul fathi, waaye am na ci loo xamante ni turu Yàlla la ba tey dañ koy liggéeyee. Loolu moom ay araf la yoo xamante ni buñ ko daggee, nanga ko sangatoo, araf yi dal sa yaram bi, lépp la nga xamante ni kumute la, tëjute ci yow, lépp toj na, da ngay ubbeeku ba yaatu.
Boo demoon sax si seetkat bu la xoolee danaan sa bunt yëpp ubbeeku nañ. Waaye ñun duñ yem ci kubbeeku bi de, dan lay jox ñoot di wërsëg. Ndax kubbeeku bi boo ubbeekoo xëy na dara dugg, waaye nag boo defee ñoddi gi moom day ñëw ci ni mu gën a gaaw incha allah.
Dëgg la, jërëjëf. Ma ñëw ci actualité, ñëpp dégg noonu nañ ko, muy wàllu affaire Cheikh Modou Kara mi ne moom ba mu daan naan du màndi te da daan naan.
Waaw, sëñ Modou Kara, ah, loolu la wax. Waaw, am na luñ ci dégg de, waaye nag xam nga ku la ne ba ma daan naan daawuma màndi, kooku soow la doon naan. Ndax le waxul ba tey tuddul sàngara. Ba mu daan naan daawuma màndi, dalaa wax lu mu doon naan, lu mu doon.
Lan la ñuy naan fii di màndi?
Ah, mais nee day nit bu naanee la nga xam ni lay màndi loola da nga màndi. Waaye man jàpp naa ni waxam baatin la, nit da ko war a déglu, xam fi muy waxee, ndax bari na ci loo xam ni da koy waxtaane ba pare danaan dégg-dégg la laaj, te moom da koy wax.
Tontu. Waaye ba tey yow loolu yaa ngi ciy yëngu, faj kuy naan, kuy jaay boppam wala kuy tox?
Waaw, loolu moom dañ koy faj ba mu deñ ci borom, ba mu set wecc. Képp koo xam ne da nga topp naan li rek di naan ci sa cooba rek, bakkan sa teef wala tox lu bon, moom bu soobee Yàlla am na ci loo xam ne luy raxas xol lay doon, ba day génnee mbir yi tamit ci sam xel. Yow moom dootoo naanati bu soobee Yàlla. Loolu lu wër la, lu am la, am na ci alxuraan bi.
Jërëjëf sëñ bi Watt, di leen fàttali ne ñu ngi toog ak ki ñu naan docteur Watt, di la jox di daje xam naa ba beneen yoon. Looy tàggoo, sa mot de la fin rek?
Waaw, di tàggatoo rek, di jërëjëfal mbokk téléspectateurs yi, di leen jërëjëfal, di dolli ñaan Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ko mboolem jullit. Waaw, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.